Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yow mi may déglu, man la sa mbokk Imam Ahmadou Muxtar Kanté, di ñaan vidéo bi ngay seetaan di ko déglu fekk la ci jàmm, yak sa njaboot, yak say am di jàmm. Bëggoon def ci tënk ay dénkaane yoo xam ne mën nañu dimbali ci ñu lëkkale tabaski boo xam ni jàmm lay doon, tabaski bu neex, jaamu Yàlla jël ci wàllam, waaye li nga xam ne tamit mooy nekkin bu rafet ak kontante ci askan bi, ci njaboot bi jël ci wàllam. Suñu bëggee lu mel noonu nag, dañuy fexe ba lëkkale li ñuy def ci tabaski bi ak li ñuy wax geste barrière yi nga xam ni mën nañu dimbali ba mbas bi bañ a law. Ndax mbas bi ñu ngi fàttali suñu bopp, di leen fàttali ne nit ñi ñoo koy lawal. Kon su ko defee, dénkaane bu njëkk bi mooy ni képp koo xam ni mën nga toog fa nga toog wala yàgg sa njaboot tabaskee foofu, mooy gën ci jamono mbas bi ñu nekk. Ndax tabaski du farata nga def ko ci gox sàngam wala gox sàngam. Li am solo mooy soo amee sa gàtt nga rey ko, wala sax nga yónnee xaalis, wala nga yónnee gàtt ba ñu reyal la ko ci sa tur, sa turu njaboot. Kon bu ñu demee ba mbas am, toog ca bërëb ba nga nekk mooy gën a nekk maslaha ci jullit yi. Maslaha ci l'islam mooy intérêt général. Bu ko defee kon, xam nga tukki moom dafay ànd ak laamisoo, day jafe lool nga bañ a laamisoo, bañ a dajaloog ay nit, dugg ci oto yi ak coono yi ci am yëpp, rawatina boo ànd ak sa njaboot, ànd ak ay tuut tànk wala ay mag, day gën a doy waar. Koo xam ni nag am na lu tax xëy na toog bërëb bala bisu tabaski fekk mën na jafe ci yow, booy demit di tukki, ngal la na nga bàyyi xel bu baax a baax li ñuy wax geste barrière yi. Bu ko defee nga góorgóorlu ba sol sa masque, góorgóorlu ba lépp loo xam ne rek sorente bi ak yi mu àndal nga bàyyi ci xel, toppatoo ko bu baax a baax ngir doomu feebar bañ a bàyyeekoo ci yow di dem ci beneen doomu aadama. Ñépp bu ñu defee noonu, rawatina kuy tukki, borom bi mën nañu defal sutura, defal ñu tawfiq, ñu tabaskeek jàmm te feebar bi du gën a law. Ñaareelu dénkaane yi mi ngi jëm ci lépp loo xam ne mi ngi aju ci bésu iid bi, bésu tabaski, ci bayaal yi nga xam ne dañ fay jullee. Loolu ci boppam xéewal la, ndax bayaal dafay yaatu, ubbeeku, ngelaw mën faa jaar bu baax a baax. Su ko defee bu ñuy julli ñu fexe rek geste barrière ñu respecté ko, ñu def distance physique bi, nit ñi soriyanto gën jaa néew 1 mètre, nit ñi sot seen masque, ku nekk na ñëw ak sajaadaam, te it nag raxas loxo yi ba ñu set wecc. Li gën mooy mag ñi bañ a ñëw, ndax mag ñi mooy ñi nga xam ni doomu feebar bi bu duggee ci seen yaram daf leen di gaaw a faagaagal. Li gën tamit mooy sax xale yi buñ leen mënul bàyyi ci kër ga tam moo gën, ndax xale yi léeg-léeg dañuy am doomu feebar bi waaye du leen wàññi dara, ñoom du feeñ ci ñoom te mën nañ ko wàll ay mag. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Beneen dénkaane bi mooy ci julli ja, sunu mbokk imaam yi nañu tënk, gàttal seen xutba, ndax ci jamono mbas lañ nekk. Bu fekkoon dafa bari ngelaw wala naaj am, jant bi saf-sap, da nga doon gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na bàyyi xel ci lu mel noonu ci wàllu julli mbooloo. Kon mbas bu amee nañ ci bàyyi xel, gàttal xutba bi, rawatina nit ñi dañu war a teel a bàyyeeku dem seen kër toppatoo seen xar, ñu gàttal xutba bi. Te it imaam yi ñu fexe ba laaye wàlle biir mbooloo yi ci geste barrière yi, fàttali leen ne islam jàngale na fagaru, mbas dañ koy daw. Su ko defee nit ñi teel a yeeweeku, jarul sax di xaar imaam bi rendi, ndax imaam bi bu xutbaa ba pare rek day rendi. Kon diggante ba ngay jóge ci bërëbu jullikaay ba di egg sa kër dina fekk imaam rendi ba pare. Kon li nga xam ne moo wér ci téere yi mooy li ñu bëgg mooy nga rendi ginnaaw bi ñu jullee ba pare, waaye rendi ginnaaw rendi imaam loolu nekkul farata. Buñ jullee ba pare ba imaam xutba rek, xamal ni waxtu rendi dugg na.
Bu ko defee fa ñuy rendee tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, lu ñuy daw ci mbas bi yëpp ñu daw ko fa, masque bi, bañ a jegante bi, bañ a dajaloo fa ñuy rendee, rendi ba pare laamisoo làng taxaw fa di waxtaan, bu ñuy fees ak la ñuy toppatoo xar ba, yooyu yëpp ñu fexe bàyyi xel geste barrière yi. Beneen dénkaane bi mi ngi jëm ci ziyaare bi. Xam nga bu ñu jullee ba pare nit ñi dañuy faral di joxante loxo, di baalonte àq. Mën nañu baalonte àq te fekk ñu ngi sol suñu masque, baalonte àq te bañ a joxante loxo. Xanaa ko bëgg nga laalante concu, loolu sax mën na ñàkk. Su ko defee baalonte àq lu gàtt la, mën na bañ a yàgg, ba pare ñu tasaaroo, ku nekk dellu kër ga. Ziyaare yi nga xam ne ñenn ñi dañ koy def bu ñu jullee ba pare, jaar ci kër yi seen mbokk, seen xarit, yooyu yëpp mën na ñàkk, wala bokk ñi nga xam ne mënoo ñàkk dem ci ñoom ndax xëy na sa kilifa lañ wala sa waajur wala yu mel noonu. Boo fa jaaree tamit jarul toog di laamisoo, boo duggee ba nuyoo ba baalonte àq ba ziyaara, dëgg-dëgg loolu dina doy. Li ki des yëpp war nañ ko mën a mottali ci téléphone. Borom bi def na tawfiq ba jamono ji daanaka ñëpp am nañ seen téléphone, wootente am na ci solo. Bu ko defee ku nekk dana xam ne mbas bi moo tax démb ba doon ñëw di ko ziyaare ba ci biir këram, ngànt bi ci jamono ji mooy mbas. Kon loolu am na solo ñu bàyyi ci xel. Xale yi tamit li ñuy faral di def ci ngoon gi ndéwénal, bu fekkee dañuy dem ci kër seeni mbokk ak dëkkandoor yi nga xam ne xam nañ leen, loolu dara newu ci. Waaye léegi jamono ni mu demee, budul sax mbas, nga xam ni nit ñi dañuy dox daje rek ci ay gox dëkkandoor fa, bàyyi ay xale yu ndaw, ay tuut tànk, góor ak jigéen, ñuy dugg ci kër gu nekk, fu ne ñu dem fa, léeg-léeg ñu dem fu sori ba réer, wóorul. Rawatina nag bu bas amee, te ni ma la ko waxee, xale yi dañuy faral di am doomu feebar bi, ñenn ci ñoom mën nañu dugg ci kër yooyu wàll ko ay mag yi nga xam ne ña nga toog foofu. Kon nañu bàyyi xel loolu. Bu ko defee mbiru ndéwénal ñu aj ko ba beneen yoon. Xale yi ñu fexe ba ñu kontaan, ba ñu am bànneex ci biir kër gi, ñu jox leen dara, naxe leen ko, ne leen lii mooy seen ndéwénal, mbas bi moo tax bi ba duñ leen bàyyi ngeen dem ci kër seen mbokk yi ak seen dëkkandoor yi. Loolu tam lu jara bàyyi xel la. Beneen dénkaane bi mooy lu jëm ci xar mi. Xar nañ ko toppatoo, bañ ko mettital, bañ ko toroxal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ñu jàngal mooy rafetal ci lépp. Inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay. Ba sax nag ci xaru tabaski, na paaka bi ñëw, rend bi na gaaw. Bu ko defee ñu bañ ko toroxal ci dara, bañ ko sol ay ñam ngir mu fees ak yu ni mel ak yu ni mel. Daral yi nañu gën a toppatoo xar yi, defal leen keppaar yoo xam ni seen nekkin foofu dana sell. Loolu tam lu jar a bàyyi xel la. Koo xam ni amuloo fooy def xar sa kër, nga bàyyi kook ki la ko jaay, moom mu toppatoo la ko ba nga soxla ko ca guddi ga wala ki suba sa nga jëli sa xar, moo tane nga yóbbu ko foo xam ni du bërëb boo xam ni xar mën na faa nekk ci jàmm. Su ko defee lii yëpp lu jara bàyyi xel la. Waaye tamit ba ci xar mi buñ ko rendee ba pare nañ koy toppatoowee, butit yi ak yooyu yëpp nga seet fu gën a baax noo koy defee, jël gas suuf bu baax a baax lu xóot doog fa def la nga fa bëgg a def, moytu di tuur deret bi fu ne, jar na bàyyi xel ak yàq, bëgg lakk yàpp bu bare ba pare lu ci bare duñ ko lekk, jar naa moytu, moytu diwlin bi, moytu boisson yu sedd yi ak boisson gazeuse yi, ñu moytu ko, déglu ñi nga xam ne dañuy jàngale wàllu nutrition, lépp loo xam ne lañu digal ci légumes yu bari ak moytu diwlin bi, dégg nga, ak moytu lekk lu tàng teg ci lu sedd guy, yooyu yëpp kon ñu moytu ko, ndax moytu fër bi ak lépp loo xam ni feebar la bu mun a bàyyeekoo ci ñàkk xam nooy jëfandikoo yàpp tabaski. Kon loolu lu jara bàyyi xel la, mbokk yi. Lii ñu la wax nag, lu ci nekk mënoon nañ la indil benn ay alquran wala ay ay alquran wala benn xadis wala ay xadis wala bindu boroom xam-xam yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci alquran ak ci xadis ak ci fiq, tegal la ko. Waaye pour bañ vidéo bi gudd moo tax ñu tënkal la ko nii. Kon Yàlla nañu borom bi defal tawfiq, ñu lëkkale tabaski ak jàmm, waaye tamit ñu fexe ba geste barrière yi ñu sàmmonte ak moom, ndax l'islam dafa jàngale rafetal ci lépp, dafa jàngale tamit ixtiyaat, précaution, prévention, dafa jàngale lu diggu doomu, jàngalewul ëppal ci dara, jàngalewul soobantal ci dara.
Waaye itam islam dafa jàngale simplicité ak dal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.